Ay ca Ndeya, kàddu gaa ngi noonu, ñu bàyyi la ak lenge rek nga daal di doxal.
Voilà, merci beaucoup Didi. Ñu daal di koy doore ak Les Échos. Moom nag mu daal di ñëw ci face aux commissions ad hoc chargées de les entendre, Ndeye Saly Diop et Moustapha Diop démontent tout. Ca gàttal, Les Échos la mu bëgg a wax rek mooy que ginnaaw ñoom dañu jàkkaarloo ak waa commission ad hoc bi nga xam ne moom moo ñoom ñoo leen war a déglu ngir lu jëm rek ci seen immunité parlementaire bi ñu war a seen malaanu kiirlaay bi ñu war a dindi. Ndeye Saly Diop nag ak Moustapha Diop daal dinañuy weddi lépp loo xam ne rek teg nañ ko ci seen ndodd. En attendant ñuy xaarandi li nga xam ne rek moom mooy mbiru immunité bi. Léegi ñu daal di jàll ca L'Info. Moom nag daal day dikk ci agression en série du gouvernement et des démembrements, la CAP sonne la résistance. Maanaam L'info ma ngay xamle que ne daal ginnaaw agression bi nga xam ne ñi nekk ci média yi ñu ngi koy daal di dund, ñenn ñu nekk ci média yi ñu ngi koy dund te gouvernement bi dinañ ko teg. CAP nag nee na jamono ji dafay jàkkaarloog ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi daal di nekk. Ñu daal di jàll ci L'Observateur. Ñëw na ci référé aux fins d'ouverture de procédure pénale, la justice lance une traque inédite. Ca gàttal, L'Observateur daal la mu xamle rek mooy que le président de la Cour des comptes moo daal di saisir Ousmane Diagne ngir rek ñoom ñu mën a topp, ngir ñu topp ña nga xam ne rek mën naa ne ñoom ñoo laalee ci jëm ci mbirum rapport Cour des comptes. Du yàgg dara rek am na ay audition yu nga xam ne dina daal di tàmbali jëmale ko ci boobile boor. Vox Populi moom nag mu daal di dikk ci fête du 1er mai, signature hier du pacte de stabilité sociale, la hache de guerre enterrée. Maanaam daal ca gàttal, ginnaaw démb Ousmane Sonko, le premier ministre, moom amalee li nga xam moom mooy boobule signature ngir rek ñu signé ab pacte stabilité sociale ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy syndicats yi ak patronat yi. Signé nañ ko nag. Jamono ji mën naa ne wàllum xeex bi, xuloo beeg lépp daal dañ koy gas ba mu xóot, daal di koy xuul la, daal di koy suul, autant pour moi. La Tribune moom nag dikk na ci boobule pacte, nee na le pacte de la trahison. Moom nag jàpp na ne pacte boobule pacte trahison la. Ñi dem signé boobule pacte dañoo trahir ña nga xam ne dañ leen daal di dàq ca fa nga xam ne rek fa la ñuy daal di liggéeyee. Lii moo gën a fës. Ñu daal di dooree li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi ak CAP mi nga xam ni wala presse, maanaam CAP bi nga xam ne moo ëmb mboole mu kuréel ci li nga xam ne rek moom mooy la presse sénégalaise. Ñoom nag jamono ci Didi dañoo taxaw temm ngir jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk, parce que jàpp nañ ne daal ñi fi nekk ñoom ñoo war a protéger presse bi, jàppale leen, waaye nag malheureusement ñoom ñoo leen di buntu xatal, di leen maanaam daal faat nànk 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 jamono ji. Loolu daal métti nañ ko bu baax a baax.
Merci beaucoup Ndeya, li nga andi amati na solo, mais d'accord ma ci bundu xatal wala di leen teg yenn gi, non non, parce que Ndeya, ab mbir boo ci nekkee su amul règlement, yaakaar naa doo ci sori, parce que boobaa paccax paccaxoo bi day bëri. Ku nekk xool na presse bi fi nekkoon ak presse léegi, liberté d'expression bi. Sànq rek maa ngi dégg journal ñu naan gagné nañ 20 places presque, parce que jóge nañ ci 94e, léegi ñu ci 74e place, lépp ci li nga xam ne mooy classement ci liberté d'expression bi nga xam ne am nañ ko ci wàllum presse. Ba tey dama naan juste kii nguur gi ni ñu def noonu la, parce que du nekk nekkul da ngaa nekk ci presse rek ñu teg ay normes nga ne lii duma ko respecté, lii duma respecté. Donc dafa nekk mbir moo xam ne Ndeya, yoon la ñu saytuwaat ko, yoon la képp koo xam ne yaa ngi ci biir te say te règlement yi ñuy teg matale woo ko, ñu boole tegale à côté, parce que dafa nekk loo xam ne mu ngi mel ni tey entreprise bi mel ni Solution TV, tey ñu ne nangam ak nangam nangam lii lañ teg, Ndeya ma respecté wu ma ko, yow respecté wu ma ko. Kon bu ñu ma génnee, képp koo xam ne syndicat nga, ma bokk ci syndicat yi, amuñ droit génn di ma kaasal, parce que lépp loo xam ne dañ ko teg ci règlement, yaakaar naa kaas waru fa am. C'est bien vrai que nag mën ngeen kaas, mais pas ngeen di wax ay dañ ñëw bu ñu xatal dañoo, non non, règlement la ñu wax, ku mot lewul demal nee, ku mot demal nee. Donc nekkul loo xam ne ay bundu xatal la, ay defante la, déedéet, parce que bu ñu xoolee liberté d'expression bi nga xam ne am nañ ko léegi, heure bi daaw da ngaa sañ a ne ci presse bi di wax yenn wax yi, mënoo ko woon, parce que amoo woon sax fit bi. Léegi xoolal presse bi léegi, ku nekk am nga droit taxaw wax li nga xam ne moo la métti, mais da nga koy teg ci nga xam ne moo di dëgg, teg ko ci li nga xam moo di yar, te doo di nga wax sa soxla te doo offensé nit ki, di nga wax sa soxla te doo déranger kenn, di nga wax sa soxla te ñi la bëgg a déglu dinañ la déglu. Mais bu loolu amu fi woon, kon xam nga ne ñi fi nekk léegi ñu ngi jàpp bu baax ci presse bi. Kon presse ñoom tam ñoo mën a am un peu de compréhension, xam ne affaire yi da ngay jàpp, ma jàpp, keneen jàpp, ñu mun koo doxal. Donc bu ñu defee nii day gën a compliquer affaire yi, ñu noonu.
Voilà. Merci beaucoup Didi. Baye Assane Mesere, coordination des associations de presse, maanaam daal CAP, Ñoom dañoo taxaw temm ngir jàmmaarloog ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekk, ndax jàpp nañ ñi fi nekk dañ leen bëgg a faat daal, voilà, dañ leen bëgg a étouffer, maanaam xatal leen daal ci mbir mi. Te jàpp nañ ne loolu du dëgg, du yoon.
Waaw, am na solo. Mbir mi nag, secteur yi yëpp la ñiñ fal, ministère yu ne ñu ngi liggéey. Mais ministre bi ñu dénk communication muy Aliou Sall, ku baax la. Soo ko woowoon tey jii da lay wuyu, nga wax ko, wax ak moom mu dégg la. Ña fa nekk di fi liggéey ay nit ñu baax lañ. Ñu ngi leen di nuyu baax. Man samay xarit lañ, samay waay lañ. Waaye nag bu mbir ñëwee, man dama leen koy wax, ànduma si ak ñoom, dama naan ànduma si, ndax man li ma yitteel léegi mooy Sénégal, du nit ki. Tey jii réew mi di réewum Sénégal am na nu ñu ko tëggee, ñu ni la boo amee sa soxna da ngay dem nga wut certificat de mariage. Gone gi da nga ko war a wutal kayitu judd, da ngaa war a déclarer, da ngaa war a déclarer. Mais boo ko defut du tee ñu doon ay Sénégal. Ndax xaj na moyens yi mën naa bañ a nekk ne am na fi ñu toog ñoo xam ne seeni soxna amuñu certificat de mariage. Amuñu ko. Tey jii bu fekkoon ne demoon nañ ba gouvernement bi ne léegi ku amul certificat de mariage, xam nga sant nañ ñu wut ni ko, mais am na ñoo xam ne wutuñu ko te teewul ay Sénégalais lañ, seen àq ak seen yelleef ñu ngi koy jot. Mais tey jii bu ñu doon séddale dara, ñi am certificat de mariage duñu am ndax amuñu ko. Ñooñaa boobaa duñu am problème ndax ñoo ko wuti wutoon. Moo tax ñu ngi ma koy expliquer, ñu ni président Bassirou xaw ma am na ku masa xaw ma dafa dàq ak gone gu amul kayitu juddu, xaw ma lu ñu ko def. Président Bassirou ni kii du coobareem, gone la, ay waajuram ñoo ko war na lijjantil. Mais moom doon nga gone, say waajur toppatoo wuñ la ba nga màgg amoo, dañuy war a def ay effort pour ngeen am ay kayitu juddu. Kon nag tey jii bu fekkee ñëw nañ ba presse bi tollu fii, jamonoy Macky Sall compliqué trop, ñu tëj kii di tëj TikTok bi di tëj nangam, mais ak lu mu si mën di doon fexe na ba seere ko ba tëjut kenn, ndax xam na ne bu ko tëjee dana am ñoo xam ne du ñu liggéey, ndax foo dem ñu taxaw di def seen plateau, lu mu gàtt gàtt lu man 20 nit dañ fay xëy di dàq seen wërsëg. Kooku nag ni nga leen mën a dimbalee mooy ni leen nekku leen si règlement, kaay ma defal leen règlement. Boo ñëwee nga ni Didi nag ma indil aw dàll ak am mbaxana ak benn yére. Didi bu demee indi dàll, nga ne ko des na bi yére de. Bu Didi demaatee nga ne ko des na nangam, ba Didi matal nga ne ko léegi nag lii de maa ngi la koy jox, waaye na nga bàyyi xel ni lii ma la jox tey jii mayuñu la nga teg di xas gouvernement bi wala di leen sosal, mayuñu la nga teg di xas opposition bi wala nga leen di sosal, mayuñu la nga dem si diine di nangam, mayuñu la, mayuñu la, mayuñu la. Signal Didi signé, ñu ne ko am, ñu ngi lay bàyyi xel. Lii mooy li nga xamante ni mooy li jaadu. Waaye nag nga daan ni ñëw leen ma reconnaître, nga ñëw nga tànn am ñoo génne, coow am, nga ñëwaat tànnaat am ñoo génne, coow am, nga dem ba yàgg nga ne lii kat lu mat 300 wala nangam, nga ni yéen ñi moom reconnaître ma leen, dem ministre de l'Intérieur ni ko tëjal ma ñii ma reconnaître rat. Loolu moom du solution. Lii solution mooy nañ leen wax lan la ñu manqué, ñu ko andi leen ko. Buñ ko andee nag nga tegal leen lu leer, bu ngeen ko defut dañ leen di tëj. Tëj par kenn moo gën tëj ñëpp, ndax nag ñi nga tëj ñëpp ña leen ko yóbbee ñenn dong ñoo xam ne ñooy yàq métier mi. Ñooñu nga ne leen lii la métier mi nangu, nii lay bañ, bu ngeen ko defut dañ leen di tëj. Jekki-jekki gis Assane li muy doxee, nga ne as émission Assane bii nañ tëj émission bi wala ngeen tëj télé boobu, ndax ne Assane di doxee ba nangu licence am. Mais nag jekki-jekki baare ñu baree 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 bari ni ñii ànd ñoo kii bi te waxoo leen ni leen dem leen ba tey da ngeen a manqué. Déedéet, da ngeen waroon wax dem leen fii ak at, saa bu ngeen matalee dañ leen di reconnaître, waaye mayatul leen ngeen taal fii ak matalu leen liñ leen di wutloo. Lii mooy li jaadu.
Merci beaucoup Baye Assane. Oustaz Souleymane Diaw, naka nga jàngatee li nga xam ne rek moom la waa CAP daal di woote, parce que jamono ji dañoo bëgg a jàkkaarloog ñi fi nekk, ndax jàpp nañ ne daal dañ leen di buntu xatal te loolu la ñoom duñ ko nangu benn yoon.
Waaw, la CAP sonne la résistance.
Effectivement.
Déjà rek moo lay wax ni ñoom taxaw nañu pour fas yéene jàmmaarloo. Ndax kii nga xamante ni journal bi defe naa Info la.
L'info, waaye.
Ah, en rouge la ko bindee. Cela veut dire que ni ñoom taxaw nañu, waaye dafa am ñaar yoo xam ne day taal réew.
Mooy ban ak ban?
Te buñ ko argumenté wul, teguñu ko ci règlement rek, àdduna tukki. Bi ci njëkk mooy liberté d'expression. Warul tax nga foog ni sa maama moom àdduna, warul tax nga foog ni sa baay moom àdduna, warul tax nga foog ni lu ma neex wax, nu ma ko neex laa koy defee. Xam nga laaj bu ci topp ndeyaa démocratie bu àndut ak règlement. Assane tudd na ko léegi, mu am solo. Mooy lu mu mën a doon ci àdduna, bu ñu ko réglementé wul àdduna tukki. Ba ci sa kër, ba ci sa kër baam bi, boo organisé wul kër gi, tegoo ko ci ay charte, li nga bëgg doo ko am.
Loolu la ministre bi bëgg a def.
Très bien. Li am solo mooy Jàpp naa ni ku ne xam na ni réew moom ñaar ku mu mën a doon. Presse day wàcce nguur bu ñu yeyante, dañoo xam ne dëgg, waaye presse day yëkkati nguur, parce que ñoo yor seen bic ak seen kàddu di wax, te la ñuy wax moom la ku ki nekk Sénégal nekk ba Amérique chaque jour ba xëyee information yi muy jot presse ko koy jox. Ñooñu nag am na positionnement bu ñuy taxawee ci réew, bu ñu leen réglementé wul àdduna day tukki. Xam nga lu tax? Su ma nekkee ci presse man Moodu, presse bi ma yor Moodoo ko moom, man la ko jox ma nekk DG bi, te Moodu jubawut ak état, man lu ma neex laay bind, ni ma neexee laa koy bindee. Su ma bëggee attaqué attaqué, dinaa wax a wax a wax ba indi fi problème. Di nga Sénégal nañu ñaan Yàlla, nañu ñaan Yàlla, mais bokk na ci yi ko mën a taal laa la wax, di ko mën a taal mooy journaux yi fi nekk seeni boroom wax ñu leen fu ñu war a yem. Wa man yata'adda huduudallahi faqad zalama nafsahu. Suñu boroom dafa bëgg frontière. Bambi liberté l'islam may na ko góor, may na ko jigéen, waaye xam nga lu ci suñu boroom def, da ko réglementé, bàyyiwu la rek ni nga bëgg nga waxee, ni nga bëgg nga defee. Feneen fi nag ndeya dafa am solo, mooy ñoom ñi nga xam ñoo nekk ci régime, bu ñu ko teg mukk ci seen bakkan, maanaam damay may doole kii waaye damay buntu xataal kii. Loolu moom bu ñu ko defee rek, ah su boobaa nag dina riposte dina am, su boobaa nag résistance dina am. Mooy waral yii bu fekkente ni dama jàpp ni ku ma am ndey ak dafa am ku ma am baay am, maanaam naa jàppale Bambi ndax daa féete ak man, am problème naa ko valider. Exemple laa la jox, naa jàppale Walfadjri parce que nee na ñooy man la àndal te Walfadjri am liyam, waaye naa xeex Dakar TV ndax ñooñu àndu ñoo man. Exemple rek laa joxe. Yooyu dafay taal réew di ndeyaa. Su ko defee nag bu état jógee taxaw pour réglementer, dañoo war a accepter loolu, bañ koo jàppee mbiru politique. État tam bañ koo defee yëfu politique bu ñu bëggee réew mi am jàmm.
50-50. Voilà, merci beaucoup Oustaz Bambi. Naka nga gisi mbirum CAP jamono ji, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci régime actuel?
Di wax alhamdulilah ndeya, di ko salutaire, di ko rafetlu. Ah waaw, parce que gis nga réew dafa am nu muy doxee, te ndeyaa na woon wonni na ndeyaa ñi nanguwul, ñi nangu, ñi ne dee duñu régulariser, ñu nangu ne dee duñu fournir lañ leen laaj, ñu nangu ne dee ne ñoom ñoo moom seen bopp, dañuy jàmmaarloo ak état, dañuy fëgg dënn. Bu ñu fàtte ne faluñu état, du benn journaliste ñoom ñooñ di wax nag ñi di ngat, du kenn ci ñoom ku defal état promotion, du kenn ci ñoom ku fal état, te du kenn ci ñoom kuy folli état, peut-être ci ay waxi ñaaw. Mais loolu moo jeex. Ndeyaa kër gu nekk dañ laa war a reconnaître. Loolu ñoom ñoo ko ñenn ñi ñi nanguwul, xëy na peut-être dañoo amul ku leen conseil wala amul ku leen wax, parce que loolu seen njëriñ la ak seen arrangement. Nit ku nekk fa nga nekk tey, bu état di joxe ay quota, di joxe ay subvention, mais yow da nga ciy bénéficier wu. Sa patron bi nga xamante da daan am loo xam ne yow doo koy yëg, après yow di nga yëg ne ah man kat technicien war naa lekk li, wala man journaliste bi am naa lii, am naa laa. Mais ndeyaa yaa ngi ci terrain bi, am na ñenn journaliste ak ñi ma ko sañee wax di bëri wax nii, am na ñoo xam ne lekkuñu dara, salaire sax amuñ ko, dañuy dem reportage wax ba dee duñ am ñaar dërëm, parce que dañoo bëgg seen métier. Peut-être nga ñëw di am ay per diem yu ndaw wala ay nangam ak i sàngam. Mais ñenn ñi nga xam ne daal d'accorduñ ndeyaa, xam nañ ne la woon woon li fi nekkoon daaw mi ngi neex, ren neexaat na tubaarkàlla. Di salutaire président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Ndeyaa jub jubbanti lañ wax sànq, maa ngi wax Modou naan ko Jeune Afrique ñoom ñoo ñan ñu leen moom, parce que damay gis ne man dama ci doon jàngat di ko li tax ma koy laaj, parce que ñooñu pouvoir bi ñu am, lu leen neex la ñuy titre, lu leen neex la ñuy wax, naam dingataguñ leen fit gi ñu am. Est-ce que man dama jàpp ne ñenn journalistes yi dëgër bopp yi ak yenn patron presse yu dëgër bopp yi nga xam ne dañoo lànk siisu cenc toog croiser les bras wane dañoo war a jàkkaarloo ak état, ñooñu ñu ngi juum. Man dama ne kon ñoom est-ce que ñoom sama xalaat motivé wule wala xooluñ ci loolu ba am pouvoir bi ñu bëgg a am, te loolu mënatul nekk. Ndeya lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax, lu ma neex laay titre, lu ma neex laay bind. Tout récemment ki nekkoon ci Bougane oo nañ ko fi bàyyiwaat ko, ma dem def ko garde à vue. Nguuru Macky Sall daaw ndeyaa danga may xool nee xooma nga def revue de presse Papi Kara, yàlla na ko Yàlla yërëm, revue de presse la fi toppaat ñu tëj ko, revue de presse ñu tëj ko. Keneen nga wax leneen, nga jël article boo xamante ne si feneen nga ko amee, am nga source bu leer, ñu ne la source bi baaxul, foo ko jëlee? Nañ waxante dëgg. Mais yooyu noonu yu salte yooyu ak métit yooyu ak coono yooyu noonu, ñaata journaliste lañ fi tëj? Walfadjri gi tojuñ, dagguñ si signal bi, dagguñ site internet. Ana ki ko defoon du mu ngi dund, lu ko ko may nekk ci pouvoir.
Di buum di buum mi, te kooku charte yi ñu teg tey, moom tegutoon charte yooyu ne kaa la ñu jubal, kaa la ñu organiser wu, kaa la ñu defaraat kër yi, kaa la ñu defaraat taskatu xibaar yi, parce que nee na ñun ñooy quatrième, ñoom ñooy quatrième législature. Donc yow boobu bu ñu la boolee ci rang bu digne, da nga war a digne ci sa liggéey. Yow waroon nangu sa directeur programme yëpp la, waroon nangu sa directeur presse, sa patron presse bi yëpp la, waroon nangu askan bi ki lay seetaan ngay ñëw di titre loo xam ne dañ laa jënd ou dañ laa waxloo, wala nga toog ci plateau ñu ne la defal analyse en tant que journaliste, nga war def analyse yu pertinent yoo xam ne kenn du ci dindi, kenn du ci dindi nangam. Yow nga toog di xas nit ki, di yàq nit ki, loolu du journalisme. Ndeya, nañu bàyyi gor yi ñuy yàq, di profité si ay yu mel nii, toog lànk di siisu. Am na ko fi dem tout récemment bañ ko convoqué, ba mu génnee def point de presse, lu mu wax: su ma déposé woon lépp lu fourni li ma war a am sax du tax ñu nangam ak nangam. Gis nga, nañu bàyyi suñu xel bi ñuy foyee ak di manipuler ak di jaxase sénégalais yi ak yeneen sénégalais. Ñun dañoo yeew. Président Ousmane Sonko yee nañu ba ci asalaatu xayru mina nawm. Nañu defaraat seen toogaay.
Merci Bambi. Modou, naka nga gisee kap taxawaay bi nga xam ne am nañ ko, ndax jàpp nañ ne daal régime bi dañoo war a taxaw, dañoo war a jàppale presse bi, war leen a gën a dooleel, mais ñii dañoo pour buntu xatal leen?
Waaw, man de jàpp naa ne li ñuy wax noonu, régime bi dafa war a jàppale presse bi, dëgg la, ndax wax dëgg fa Yàlla, jamono bi la presse vit des situations extrêmement difficiles. Waaw, c'est-à-dire que ñi ci mën a matale seeni charge salariale ak voilà charge fonctionnement yi bariwul. Moo tax ñu ngi dund ay situation yu extraordinaire. Par contre, réew ak lu mën a am, dafa am ay charte ak ay règles yu koy régir. Ñëwuñ fi pour def le procès de la presse wala des médias, mais dañuy ñëw wax ci benn fait bu am boo xam ne ñoom ñu ngi koy décrier, ndax ñoom dañu jàpp ne ministre bi amul prérogative tëj média. Ñoom loolu la ñu jàpp. Dañoo jàpp ne média xëñ na lu ko war a tëj ci CNRA la war a jóge wala nangam ak nangam. Léegi nag boo xoolee presse bi, dafa am léegi benn code, muy code de la presse boo xam ne daanaka depuis 2017 la existé ba ñu publier ko ci journal officiel. Le code de la presse boobu moo wax média bu war a exister nan naka nan la war a mel. Léegi nag c'est malheureux ci nguuru Macky Sall. Macky Sall deful liggéey bi ba ñu agsi fii, ndax yaakaar naa Macky Sall bu tàmbale woon liggéey bi kon du ñu agsi fii. Ndax li tax Macky Sall mënu woon def liggéey bi, daanaka presse bi, 60 % presse bi nekk fii ci existé, ñi nekkoon ci nguuru Macky Sall ñoo ko moom. Ay ministre, ay DG, ku nekk am sa presse, li nga bëgg mu la koy waxal, ñi nga bëgg mu xas ñu leen di xas. Loolu moo taxoon ñoom journalistes seen bopp ñoo njëkkoon bëgg ñu assainir le métier. Ndax ci assainissement métier boobu noonu, ñoom ñenn ci journalistes yi am na kuréel boo xam ne mooy délivrer carte de presse. Carte de presse boobu noonu, am na ci ñoo xam ne am nañu 10 ans d'expérience, waaye mënuñ koo am ndax dañoo jàpp ne duñu ay journalistes. Am na ñoo xam ne jox nañ leen ko te amuñu expérience su 10 ans, ndax am nañ diplôme, jox nañ leen ndax nee nañ ay journalistes la. Léegi ñoom journalistes yi, ni ñu àndee ci filtre boobu noonu, ñoom noonu la ñu war a àndee ci ministre bi aussi ni mu filtré presse bi. Ndax ndeya umpale woo ne yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey ci média, di liggéey ci revue de presse, yow leer na bët, leer na la ne ci 45 wala 46 quotidiens yi doon génn, am na ci 30 yoo xam ne li ñuy def dara sérieux ci. Kuy xëy rek di lire presse di nga xam ne ñi lañuy def dara sérieux ci. Ndax presse écrite dafa am ay textes yu ko tënk. Yow textes yi, li ci gën a primaire mooy certificat de dépôt bu nga xam ne da nga ko war a def ci ministère yi de l'intérieur ak bële, duñ ko def. Te ñu ci ëpp ñooñu ay PDF la ñuy conceptionné, mettre ko en ligne. Te boo demee ci presse yooyu noonu, amuñu bureau, amuñu employé, fayuñu salaire. Daanaka benn nit moo fay nekk, toog ci ordinateur am, recopier ay, def ay recoupement ci ay texte, defar unam, jaay ko Souleymane Diaw, génn. Loolu du presse. Gis nga presse bi, bu ñu bëggee mu jag, ñun ñi ci nekk la ñuy waxante dëgg. Ndax yaakaar naa ñi toog fii ci plateau bi nii, yaakaar naa man rek maa ci am carte de presse nationale, ndax man ci biir laa bokk. Wante balaa ministre bi ñëw di ñu raxasal, ñun ñoo war a njëkk a raxasal suñu bopp, ndax ñun suñu biir xamante nañu, xam nañ ñi ciy def journalisme ak ñi ci def journalisme.
Kon c'est vrai que am ay emploi yuy ñàkk, loolu kenn du ko souhaiter, mais quand même il faut ñu xamante ne presse sénégalaise ni muy doxee, presse du doxee noonu. Politiciens yi nga xam ne dañu am seeni presse, il faut ñu génn ci mbir mi. Loolu aussi moom mooy dëgg. Fii mën naa la tuddal ay politiciens yoo xam ne ñoom ñëpp dañu am seeni journal bopp, muy génn, ñu jël ay nit jox leen ko, heure bu ñu xëyee di def désinformation. Te liggéey bi dafa ànd ak professionnalisme, dafa ànd ak aussi responsabilité. Mais quand même voilà, d'accord mag Assane ci li mu wax, mooy que ne Assane moom boo basé woo ci logique am, Bambi moom bu mënee piqûre, kon Bambi suba war naa mën a tijji clinique. Man mii su ma mënee def consultation, suba war naa mën a tijji clinique. Ndax affaire bi, Assane ni mu waxee mooy même boo amul kayit te mun koo def nag, kon nañ la bàyyi nga def ko. Te loolu réew du doxee noonu. Ndax fii tey, non, tey non, Assane, déedéet, baal ba ma pare nga leeral.
Non, déet, da nga ne Assane nii la wax.
Waaw, ñëw waxal li nga wax, waaw.
Presse.
Waaw.
Non, ni ma wax dafa leer.
Leeral.
Ñun ñoo ngi nii toog presse. Comme Solution TV mi ngi dox. Mi ngi dox Solution TV. Solution TV dem déclaré. Bi mu demee déclaré, ñu xool ne Solution TV matalut, ñu teg ko noonu. Après mu ñëw, ñu ni ko yéen ñi ñëpp kii nañ leen, baare nañ leen, daal ni ministre de l'Intérieur tëjal ma ñii ndax ñii mataluñ. Ma ne ko warut a demee noonu. Ni mu war a demee mooy Solution TV yow de manqué le nga nangam, demal, saa boo ko indee dinañ la reconnaître, mais fii ak andi woo ko bul tijjeeti. Solution day tijji, day dem tëj, dem lijjanti loola ba am ko, dem joxe ni ko mat na, mu ne ko waaw, ñu tijji ko mu dem.
Assane, loolu la ñu wax de. Xam nga li nga wax de, Assane, lii la ñu wax, li nga wax de loolu la ministre bi wax.
Man lii laa wax.
Déedéet.
Man tëj
Assane, déedéet, Assane.
Man lii laa bëgg. Lii laa wax, ma leneen de.
Assane, da nga ne Da nga ne.
Waaw.
Da nga ne ñii seetaan mën nañu arrière, dañ leen bàyyi ñu continuer le temps ñu matal seen i document.
Waxuma, dama ne nañ dem wuti ko.
Waaw, loolu xaar li xam nga.
Ku matalut nañ la tëj, mais li ma bañ mooy ñii kat tëjal ma leen.
Assane, code de la presse, code de la presse.
Waaw, nañ dem wuti. Maam ñu entreprise bu taxaw ba pare, entreprise bu taxaw bay doxal, am ay emploi, entreprise, dama ne la entreprise bu taxaw ami emploi di doxal ay at, mu koy doxal ba egsi fii, kooku munoo jekki-jekki ni ko tëjal sa entreprise. Da nga naan ko demal nga wut nangam ak nangam boo bëggee continuer. Bu fekkee nag munu ko, nga ne ko léegi da ngay tëj, boo complété nga ñëw continuer, mais dañuy tëjal ma ñii.
Moo di yeggalee.
Nañ leen bàyyi ñu dem, ku am lu mat ñu tijji la, ko amul lu mat nag ñu xam ne mutaloo mënoo ne.
C'est que Assane, li nga wax ni loolu la ministre bi def. Xam nga tey jii man dama laa andi code de la presse boo xam ne depuis 2017 la, te journaliste yëpp doon xeex pour ñu appliquer code boobu noonu.
De la presse.
Daanaka journaliste yi xeex nañ cee Macky Sall sax pour ñu appliquer code bi. Code boobu moo ne pour nga am journal da ngay am rédacteur en chef.
Am siège.
Soo amul rédacteur en chef, nooy nekkee journal?
Non, waxuma waxee ñoom.
Waxaat Assane, c'est xam nga may wax ne man dama lay wax li non, xam nga da ngay yem.
Daanaka waxam jëpp journal yi génn nag, journal la te dafa am ay groupe de presse yu tax ay comme ça ay solution, ay nangam nangam, ay nangam nangam yooyu jël ay plateau di def comme ay télé nga xamante ni yow doo xam.
Ñooñu bokkuñu ci.
Nga ni ñooñu lañ ci tëj nag.
Kan lañ ci tëj?
Nga ni?
Kan?
Ah waa, xoolal rek.
Déedéet, man du ma xool, wax ma waaw, wax ma kan.
Ñooñu lañ santaane ñu tëj leen leen.
Da may wax Assane, xam nga waxtaan bi de.
Xam nga boo nee journal yi moom, journal yi ñun
Assane, nit ñi dañuy seetaan. Bu ñu bëggee waxtaan bi neex, man soo ma nee diw tëj nañ ko te dafa Waaw, non, décret bi génn, waaw, dama lay wax rek.
Dafa jàllagul, mais décret bi génn na. Ministre mooy xool ba xam da koy tëj wala du ko tëj.
Décret bi.
Mais ministre bi Ministre bi yoree affaire yi nee na ministre de l'Intérieur tëjal ma ñii.
Code de la presse. Du ministre bi moo ko wax, code bi moo ko wax.
Ministre bi moo ko jébbal rek. Moom moo dem jébbal ko ni ko nii nañ
Ministre bi waxu ko.
Assane, jamono ji, Assane, jamono ji nii boo xoolee journal yi lu toll ci 45 mu daan génn.
Man waxuma journal de, man waxuma waxi journal.
Mais instant bii nag.
Man waxuma waxi journal yi.
Assane.
Man waxi
Ministre bi waxu ko, code bi moo ne, xam nga man damay wax damay dagg.
Assane xëy toog.
Man dama lay wax li code bi wax.
Def ay émission, man ñooñu laay kaasal, mais kaasaluma ay journal.
Ok, waaw, baax na, c'est bon. Léegi Assane, déglu nañ la.
Sama yoon nekkul ci journal.
Léegi dégg nañ la, merci beaucoup. Léegi moo di yëgale foofu noonu, ñu daal di jàll suñu beneen actualité.
Dama ne code bi moom moo ne journal buy génn par jour, wala nga nekk rajo, wala nga am rédaction wala nangam, da ngay am directeur de publication wala rédacteur en chef. Mu ne la à part loolu noonu, da ngay dem nga enregistrer ñetti contrat inspection du travail. Fii da nga fiy gis kuréel yoo xam ne amuñ benn contrat, ña fay liggéey amuñ contrat. Loolu aussi, loolu moom mooy dëgg. Waaw, déggoo li ma la wax, amuñ contrat. Léegi beneen bi, code bi moom moo ne képp kuy exercer journalisme de manière illégale, dañu la war a poursuivre pour crime. Loolu ministre bi waxu ko. Léegi yow, bu fekkee ministre bi secteur am ci lañ nekk, am na droit ne ministre de l'Intérieur wala ministre de la Justice, ñiy exercer métier bi de manière illégale noonu dañu war a téye, ndax ñoom journalistes yi ñoo ne ku amatul carte de presse doo journaliste. Loolu ministre bi waxu ko.
Waaye dañu waxante dëgg nag, Assane, xam nga man ci laa bokk, bëgguma toog ci branche boo xam ne dama koy scier, mais y a des choses qu'on doit améliorer ci suñu métier bi. Journalistes yi dañoo xëy, man mën naa la tudd ay journalistes yoo xam ne xam nga leen, am nañ plus de 10 ans d'expérience, amuñu carte de presse. Waxaat rek ma ñëw. Est-ce que xamuñu ñan ñoo leen exclure ci mbir mi? Journalistes yi ñoo leen exclure ci mbir mi, ndax ñoo wax ne code bi képp kuñ ci amatul carte de presse boo xam ne ñoom ñoo la koy délivrer. Gis nga boo demee carte de presse fa nga koy ute jee, ñoom daaw de mine mi nga fay fekk, ñoo fay nekk di siéger. Kuñ ko jox ñoom ñoo la ko jox, kuñ ko joxul ñoom ñoo la ko xañ. Assane, yow tamit boobu xam nga man bëgguma.
Sëñ Saliou Gueye, li tax ñu tëj Dafa am carte de presse.
Waxaar rek. Voilà, léegi nag waa léegi xam nga loolu noonu bu amee, waa léegi journaliste yi bu fekkee ñoom mën nañu, xaar rek, xaar rek, journaliste yi bu nekkee ñoom, waa déglu Assane, journaliste yi bu nekkee ñoom mën nañu teg seen kuréel boo xam ne ñetti journaliste ñoo fa nekk, ñu naan kii mooy am carte de presse ak kii du ko am, sàkkantuma ministre bi nga xam ne moo lay yilif ñoom ñëpp. Man loolu laa wax, dama ne journaliste yi bu ñu ragal xeex bi, assainissement bi waruñu xaar ministre bi ko def, ñoom mën nañ ko defal seen bopp. Ndax ñun ñii di wax ak yow xam nañ ci journaliste escroc yi, xam nañ ñi ciy def seen liggéey normal, am na xam nañ ci ñi xam ne dañ ciy Waaw, non Assane, léegi loolu lañ bëgg mu dakk, léegi loolu lañ bëgg mu dakk, dañoo bëgg mu dakk.
Mais loolu yàgg na fi.
Tey jii boo jëlee CDEPS, kuréel gi ki jiite CDEPS, Mamadou Ibra Kane, amul journal, dafa yoroon sar, yor sunu làmb, tëj na ñaar yëpp. Ndax neen waaw, ndax nee na amatul xaalis pour gérer. Wala nga tëj say ñaari journaux bu pare bëgg a nekkaat ci biir corporation bi di ci wax.
Day bañ li ko dal dal ñii.
Ndeya jëlal.
Voilà.
Man Assane moom vraiment moom.
Ah,
Non, non, man boo jëlaatee parole boo dama lay dagg parce que kan lay jàppale?
Assane, ñuy déglu.
Yow ne yow nga yor ñaari journaux, yow nga yor ñaari journal, sunu làmb ak stade. Waaw, nga xëy nga ne dàq nga ñëpp. Tëj nga journaux yi.
Waaw, ndax dafa nekk Muy dafa nekk si ay jafe-jafe.
Waxaar rek, xaar rek. Waaw, tëj nga ko, am maanaam yow amatoo journaux. Yow léegi après nga taxaw di ne yaay wax ci turu patron de presse yi.
Waaw.
Ban presse ngay wax?
Ok.
Yow yoratoo presse.
Waaw, yorotoo presse, mais da ngay bañ. Waaw.
Ko reconnaître woon tey mën nañu ko jàppale.
Waaw.
Non, Ndeya, Bambi, baal ma, Bambi, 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 xam nga journaliste boo demee lan la ñuy jooy?
mën naa ñëwaat.
Waaw.
Dañ lay wax ne la état joxatu leen publicité. Aide à la presse jotatuñu ko. Ñaari levier yooyu la état téye. État moom moom publicité bi. Aide à la presse ak kii la.
Moom reconnaître wuñ ko de.
Waxaar rek.
Journalam bi reconnaître wuñ ko.
Waaw, parce que daf ko supprimer.
Dañ ko reconnaître.
Waaw, journal Assane, c'est que.
Non, dama lay wax
Parce que xam nga damay wax, xam nga, non, xam nga Assane, Des fois da ngay jaawale.
Non, Mamadou, xaaral. Journal reconnaître wuñ.
Xam nga dafa am ñu ñuy seetaan.
Mu dindi ko.
Assane, dafa am ñu ñuy seetaan, dafa am ñu ñuy seetaan gën ñoo xam li ñuy wax.
Ni leen te reconnaître Waaw.
Am ñoo xam ne amuñu information.
Ñëpp ñooñu gën a xam li ñuy wax.
C'est su ñuy jox information.
Waaw.
Yow bul wax fi sa tolluwaay, da ngay bàyyi ma joxe information, après boo amee loo ci compte nga contre ko.
Voilà, loolu lay neexal.
Mais
Xam nga lan mooy wax? Non, parce que damay gën a gudd.
Muy
Dama ne la, Mamadou Ibra Kane moo tëj ñaari journalam. Moom moo jël décision boppam. Difficulté yi mu nekk moom la presse bi yëpp nekkee te tëjuñu seen yos. Mais loolu mooy dëgg. Difficulté yi mu nekk moom la ñëpp nekk, ndax état bi nekkul dafa xañ ñi di jox ñi, ñëpp ci même pied. Aide à la presse bi, ça fait 2 ans distribué wuñ ko, parce que état moo jël décision ne dafay assainir ba pare soo ko distribué. Ndax dañu doon gis aide à la presse boo xam ne dañuy gis ay waykat yu am site internet di jot 15 millions. Waaw, mais c'est que xam nga réew mi aussi, mais bi ñëpp ko xam. Damay bañ a tudd tur, mën naa tudd ay tur ndax man je suis dans le métier. Buñ la génnee liste ñu jot aide à la presse ba le passé ci Moussa Bocar Thiam, da nga ciy gis média yoo xam ne xamoo leen. Waa léegi yow da ngay ñëwaat di joxaat ñëpp, doo assainir ba pare soo ko joxe.
Sax moo duñu jox la tamit.
Mais bien sûr, damay rendre hommage Mamadou Bal bu RTS bi ñuy nekk di teg projet wu TNT ak Content jamono boobu noonu.
Oustaz, déglu, Oustaz, déglu.
Ñu doon wax difficulté yi presse bi di am. Dafa xool wax boo xam ne wax boobu importance, ndax aussi mag la te yàgg na ci métier bi. Mu ne li tax presse bi mënul développer, da ngeen a bari.
Bari nañ moom.
Ndax boo leen baree, bu ñu leen di séddalee, li ngeen di am day tuuti. Ndax ci biir métier bi, ñoom journalistes yi ñi toogoon fii cap ñoo la gën a xam ne y a des gens yu nekk ci biir métier bi waruñ ci dugg. Ndax dafa demoon ba benn moment métier journalisme nekk làqukaay, maanaam yow na sa baat neex wala yow amatoo looy def.
Tubaab te amoo sax CV.
Gis naa fi journalistes yoo xam ne dañoo échoué partout, ñëw dugg ci métier bi, te tey yaa ngi leen gis ñu naan ay journalistes yu mag la ñu. Man dama bëgg, xam nga, bëgguma di wax. Da après Assane dafa ma bëgg a wax loolu lu ëpp te du ma ko bëgg a wax. Dama ne la, dans notre métier là, Ñun bu ñu toogee suñu biir, quand on discute, quand on discute, dañuy naan diw ak diw ak diw li ñuy def de journalisme.
Waxal loo xam ne. ëpp de. Mooy wax waxi boppam.
Mais xam la mooy problème bi? Le fait que amuñu courage taxaw ñun wax ko ci biti. Léegi ministre bi bu ñëwee di écarter ñooñu noonu, mais lu tax ñoom ñu war léegi, et puis ces mêmes personnes ñooñu ñëwaat taxaw kaas ne ministre waru ko def, te ñooñu toog noonu bu ñu toogaatee ci biir ñoo naan non, diw li mu def jaaduwul, journalisme bi def. Nañuy waxante dëgg. Le métier la ab réew munoo am liberté d'expression, d'accord, multiplication lu nekk mën nga ko wax, mais ab réew munul am, réew mu toll Sénégal waru mun a am 500 médias. Waaye loolu wax caaxaan la. Mais ma ne la, et puis da ngay xool site internet yi, am na site internet yu nekk fii nii, bu ñu xëyee duñ bind dara. Xam lu ñuy def?
Dugg Seneweb, copier ay texte, coller seen page. Dugg Sénégo, copier ay texte. Da ngay dugg benn benn texte ngay lire Sénégo, nga dem ci recherche bi, nga fekk ko ci site yépp, ñu copier ko, coller ko. Mais loolu du journalisme. Waaye c'est que il faut ñu assainir ce métier. Ñun fii la ñu nekk depuis ñu nekk xale, ci la ñu nekk. Li ñëpp, lépp lu ñu am ci métier bi lañ ko amee, kenn gënuñu ko bëgg. Am na suñuy rakk yu ciy ñëw, mais quand même nañu teg cadre juridique bu leer. Te loolu moom manqué presse bi. Nekkul ne rek da ngay ñëw, ok, Aliou Sall tey nangam. Presse bi, un ministre boo fi andi, xeex nañoo ak moom, xeex nañoo moom, parce que dañoo war a, ñoom dañoo jàpp ne kenn waru leen laal. Ñoom mun nañ wax ne parti politique dañoo bari, mun nañ wax ne politiciens yi dañoo yàq réew mi, mais ñoom si rôle bi ñu war a def, kenn du leen ko joxoñ, te loolu jaaduwul. Nañu assainir suñu métier bi, teg ko ci yoon, ku doxal la. Léegi nag man journaliste bi nga xam ne da ngay exercer métier normalement, di ko def comme ni mu waree, boobaa bu yoon injustice tegoo sa kaw, ñun dañ taxaw fi ne diw li ñu ko teg injustice la.
Merci beaucoup, Modou.